Are you searching for a reliable and trustworthy real estate company in the Gambia? Well, Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is here for you. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is your go-to real estate company, providing safe, reliable, and timely services. We have plots of land in various locations across the Gambia, including Abuko, Farato, Jalambang, Kasakunda, Kachime, and Jambanjelly. At Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, we also do construction, property rental, and borehole drilling services. We have high quality building materials for sale with a reasonable delivery fee. With our convenient and flexible payment plans, you can deposit today and own your land in no time. Contact Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials on 752 3293 or 582 7811, or visit our head office at Old Yundum opposite the Paradise Estate. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, creating real value in property and places.
Receive money in the Gambia from 37 countries worldwide with ease. Sign up effortlessly, transfer funds swiftly, and enjoy the best exchange rates and zero fees. Doorstep cash pickup service is available in the Gambia to facilitate receivers. Save money to make it more home exclusively with Remit Choice.
Ñu ngi leen di dalal ci gis-gisi tey bi. Ñëw nañ back waati, demoon nañ break for a long period because of some problems yu ñu amoon, technical problems yoo xam ne ñu ngi ko amoon, but then fix nañ ko. Last week ñu ngi ñëw, ñu ngi doon discuss budget bi. Tey ñu ñëwaat back pour waxtaan, of course, demolition boo xam ne moo nekk di go ahead. Gis nañ ne ci dëkk bi yëpp, I think right now gaa yi ngi si seen, def nañ 1 month, couple of days yoo xam ne cover nañ ko, dugga ci dëkk bi from Banjul ba Farato end, demee ko Turntable, dem ba Tanje. Maa ngi gis recently gaa ngi Tanje di toj i bitik yoo xam ne ñu ngi si, or structures yoo xam ne ñu ngi nekk area yoo xam ne waruñu faa nekk. Ba tax nag ñu bëri ñu ngi génn di joytu lii. Gis nañ suñ yaay ñoo xam ne ñu si bëri si loolu lañ dee maanaam daane seen doole pour mun a dimbale seen njaboot pour ñu mun a jàngi. Ñu ngi gis gaa ñu ngi joytu ne government bi really cater wuñ a place boo xam ne foofu la gaa yi mun a dem pour continuer loo xam ne loolu la gaa yi yàgg di def. On the other side, ñu ngi gis, of course, tamit some drivers around Turntable ñu ngi complain ne non, ñoom actually dañ commend government bi, and then dañ ne ñoom dañ kontaan trop ci government bi initiative buñ jël. I'm pretty sure there is a reason why gaa yi wax loolu noonu, but then ñu ngi am interactions yoo xam ne VOD, muy Voice, ñoom ñu ngi am interviews yoo xam ne ñu ngi ko def with yenn jigéen ci marché bi ak ay drivers. Yooyu nañ ko indi ci biir waxtaan yi pour ñu seet ko, then ñu faram-fàcceel ko. But then, of course, tey dinañ start benn segment boo xam ne is very important, muy the papers. Boobu noonu Yusef Taylor moo ko bugg a di host. Dafa ñëw at the end part of programme bi. Dañoo laal key areas yoo xam ne ñu ngi happen within the week, different from, of course, subject or topic buñ indi pour discuss tey. Tey suñ guest muy Kebba Jammeh, economist la, of course, Ministry of Finance, and then tamit mu ngi liggéey with, of course, World Bank. Ñëwoon na fi, ñu ngi doon waxtaanee Senegambia Bridge bi, mooy recycling bi. Ñu feel ne is important pour mu ñëw back, because moom am na xam-xam torop ci li nga xam ne mooy wàllum koom-koom. Ba tax tey, of course, lii dafa affect koom-koomi dëkk bi, affect na even ñoo xam ne ñoo dee collect tax. So loolu yëpp nañ ko xool tey si suñ waxtaan yi, ñu seet na tamit ndax tamit lii dina affect Barrow government am bi or not. Loolu yëpp dina ñëw si waxtaan yi. But then Kebba, ñu ngi laa dalal bu baax. Kebba Jammeh, ñu ngi laa dalal ci gis-gis bi tey. Tey mooy the second time ngay ñëw, and I'm pretty sure di nga bëgg di ñëw always suñu amee waxtaan yoo demee ko comme nii. Ñu ngi laa dalal bu baax, Kebba.
Jërëjëf waay, suma brother, thank you so much. Sant Yàlla nu ma fi ñëwaatee tey. Looking forward to ñu am a very nice discussion. Waaw, man moom loo xam ne discussion boo xam ne about koom-koom la, about dëkk bi la, dinaa si sawar a bokka.
Ok.
Waaw.
Kebba, ñu ngi laa jaajëfatal si noo ñëwee si gis-gis bi. Of course, Yusef Taylor last week mu ngi jàppoon ñëwut, but then tey mu ngi fii, Dudu Dia ak tamit Rafi Diab, Nancy ak Daba, ñoom dañ xala jàppa, and then suma gars yi ñoom seet ñoom ñu ngi jàppa, ñoom it ñu ngi always busy, and then Mar. But then Kebba, dinañ start ak yow ci waxtaan yi. Gis nañ Ne ongoing activity bu nekk di dem, boo xam ne government bi of course ñoo ko champion. Ñu ngi gis police officers yi, you know, gis nañ soldiers yi ñu ngi outside, physical planning officers yi. But then right now lii is difficult because ñu bëri ñu ngi wax ne ñu ngi in a funny position pour war a mun a wax na lii baax na or not. But then yow sa jàngat, ñu ngi gom ne lii nga happen ci yeneen dëkk yi. La nga foog ne moo waral lii government bi initiate ko in the first place, sa opinion?
Waaw, jërëjëf waay Ansu. Man lu ma suma opinion, lu ma foog ne moo tax government ñu initiate lii mooy dëkk boo mun di dem si àdduna bi, 24 hours la ñu am. Doomi aadama bu nekk 24 hours la am. Soo gisee doomi aadama si different wala dëkk yi different, 24 hours yi noo ko spendee moo tax doomi aadama yi different, moo tax dëkk yi different. 24 hours yooyu nag, soo ko seetee, ñaari things dañ fa important, mooy connectivity, ñu jokkoo, ak mobility, ñu génn benn place dem si beneen place. Soo seetee Gambia, tali bu fi njëkk a gën a busy mooy Westfield ba Brikama, moo fi gën a busy. Waaye Westfield ba Brikama, soo ko waree dawal normal traffic, warul laa jël 1 hour. Waaye soo gisee soo boori 4, boori 2 o'clock, marché bi su busy rek, soo jëlee yoon boobu noonu nag, day gis ne trafic bi da nga fa dee spend more than necessary. Waaw, ñaata marché ñoo nekk si kaw tali boobu noonu? Tali bi, marché bi su busy rek, tali bi busy na. Te marché ak tali, they are two different things. Yeah, marché pour jënd ak jaay la, tali pour connectivity la. Yeah, so dañ gis ne jënd ak jaay bi mu ngi disrupt connectivity. Moo taxit suma gis-gis, loolu moo taxee ñu gis di need pour ñu mun a free tali bi, pour nit yi mun a jokkowante, mu tax nit yi mun a génn benn place, ndig loolu mooy dundal dëkka. Waaw, loolu mooy dundal dëkka. Jënd ak jaay baax na, waaye connectivity, jënd ak jaay si marché nii baax na, waaye connectivity mooy dundal dëkka. Ndig mun ngaa jënd ak jaay fekk demuloo marché. Yaa, loolu dañ ko war a understand. Mun ngaa jënd ak jaay te doo dem marché. Doo ñun suñ place, ñun suñ dëkka dafa nekk ni comme ni soo waree jënd rek mooy da nga war a dem si marché bi. Waaye am nañ ay marché tamit. Tali bi fu nekk mënut a nekk marché. Mënuloo jóg bés rek nga jël sa banta wala nga jël oo sa weldaman teg si digg tali bi, nga suudee wala nga daaj daaj, nga ne bitig la. Dëkk tam dafa war a am luwaa. Although nag nit ki nag war ngaa mun a respect ku nekk xosulam. Waaw, ne ku nekk fu moo suturoo war nga koo respect. Waaye dëkk tamit respectante mooy yóbbu dëkk. Te foog naa ne man suma gis-gis bu gàtta, loolu laa foog ne loolu moo tax government bi initiate lii. Dina am pros, dina am cons, waaye loolu it is subjected to discussions. Yeah.
But in most cases dañ dee gis ne government, not only government, but in Africa here, dañ dee def ay projects yoo xam ne du last long. Ndax lii duñ demati at some point in the next couple of months, ñu gis ñëwaat back to seen structures yi? Because I've seen loolu start na sax, gars yi ngay ñëw di use seen table yi now. Ndax duñ gis loolu mu ñëwaat back?
Waaw, loolu sax man du ma ko setee government rek. Loolu Gambien la, Gambien si dañ complacent. Gambien yi du ñoo def suñu liggéey. Xam nga, soo gisee government dafa am different branch. Am na branches yoo xam ne ñoo responsible ne fii la nit war a dëkka, fii la nit warut a dëkka. Mu am ñoo xam ne ñoom police la, ñoom ñoo war a enforce rules. Waaye fii nit ki du def liggéeyam fekk puusuloo ko pour mu def liggéeyam. Waaw, moo tax dañ institutions, man dama believe in institutions. Individuals ñu ko def wala nit jóg tey mu binda notice ba pare ëllëg si ñu door koo def, man fooguma ne noonu la dëkk war a dundee. Dëkk institutions suñ set pour ñu def jobs yi, ñooñu ñoo war a def luñ leen nekk di fayee. Waaw.
Ok, Keba, dinaa ñëw back si yow, but then Rafi, yow sa idea la nga gisee lii, lana tax pour yow government bi initiate lii, o yow na ko jàngatee?
Okay, I agree entirely with Keba lu mu wax. So I'm not gonna go back and say it. But I will also talk on another perspective. Lii soo ko xoolee tam muy xew is part of a failure in terms of government, especially physical planning. Because soo xoolee di fii ni ñu dogee kër, da ngaa gis kër yoo xam ne sax da ngaa dem si straight line, kër yi duñ jub because kii mu ngi sàcca fii, kii mu ngi jëlee nii, xam nga. So urban planning is highly, highly needed in this country. Because dem nañ to the level boo xam ne nit da ngaa eewu suba nga samp lu la ne at any place, nga door di def lu la ne foofu noonu di jaay. Soo ñëwee pour génne leen foofu noonu, ñuy wane man fii laa dee dundee, fii laa dee dundee suma famille. Fine, like you said, ku nekk da nga am ni nga war a survive. Waaye tam dëkk dafa war a am système ak laws. Doo mën a toog rek def lu la ne ba pare su la gaa yi nit yi ñëwee nga jël excuse ne because yow foofu nga nekk dundalee sa doom yi ak sa famille. Brusubi, for example, am nañ so many places yu gaa yi designate pour marché, but they never there. Turntable bi la gaa jël léegi def ko like Like a marché. Te saa lu mu wax is very true, because connect tey soo gisee Europe ak many other countries ñu develop, and some of these countries spending billions of dollars pour connectivity, because xam nañ ne loolu moo doxal dëkka. Nit pour nga mën a jógee from point A to point B, ni mu gën a mën a gaawee def looy def, loolu moo dee doxal dëkka. Soo demee China fu mu nekk nii, da ngaa gis seen major cities yëpp are linked by air, road, high speed rail and normal rail. Soo demee England tey, ñu ngi spend billions of dollars di link London to the north, because dañ feel ne north bi dafa underdeveloped. Te niñ foogee ne niñ ko mën a développé mooy nañ war a connect fu xaalis bi nekk, mooy London area bi, pour connect ko ak north bi pour mun a advance. So gis nga di way thing America, soo gisee développement bu am foofu tey, it's because of railways yu gaa defoon long, long time ago pour mun a spread si biir dëkk bi. So connectivity is very, very, very important. Nit da nga war a mun a jógee from point A to point B. Démb rek, tey rek, suba rek maa ngi waxtaan ak suma benn worker, and mu maa explain ne démb bu gaa jógee airport di ñëw, dañ jaar, dañ waroon a am dem Westfield, so dañ jaar yooni Sukuta bi. Mu ne he couldn't even believe how quickly it took him pour mu jógee from foofu aga Westfield. Mu ne foofu yëpp la gaa clear léegi. So dëgg la, people have to sell and make their living, but dañ ko war also war a jaarale si yoon, because ñoom seen bànnee ak seen buga buga ak seen xosul war na tax tam mu yaxal ñeneen ñi lu ñu seen mission. So man maa ngi, enforcement dafa important. Lii bu mu nekk an exercise boo xam ne dañ koo def tey, ëllëg people just go back to the normal ways. Physical planning, I think ne dañ war a yokk seen capacity, because I think that department is very small compared to the amount of jobs ak scale bu gaa war a def. Because yeah, so I think there should be closer coordination between the physical planning, central government ak also council si, because soo xoolee mistakes yu bari, man noo seetaan lifi ni interview si nit yi, dañ dee wane council ñoo leen jox permit. Man am na suma benn billboard boo xam ne gaa yi ko no obstruct. Bu ma demee wax jigéen bi, jigéen bi ne, imagine man maa ngi fay NRA pour ñu jox ma right pour ma def fa billboard. Jigéen bi ñëw jël kiosk sampa ko ba cover suma billboard bi. Ma wax ko, mu ne ma moom am na kayit, KMC ñoo ko jox. Te bu ñu leen doon daaneel tam ñu bari ñu doon wax ne KMC jox nañ leen fii permit. Likewise, Brikama Area Council tam gis naa ne jigéen ñi tam ñu ngi wax ne council ba lañ jox loolu. So I think there should be a better coordination between the councils and also the central government, which is physical planning, pour ñu gën a plan suñ road si. Wante dëgga dëgga dëgga, dañ need pour plan suñ dëkk bi properly. Alkaalo yi ni ñuy dogee seen laan yi jaarut yoon. You know, da ngaa dem yenn koñ, doo de mën a understand sax koñ yi naka la ko gaay plané, because da ngaa gis yoon yoo xam ne you just can't even understand. So lii yëpp is something loo xam ne dañ ko war a def, definitely it's high time. Wante also comme que government bi mun nga leen a blame ne they are part of the reason why lii happen. So I think also it's part of their responsibility pour ñu provide leen alternatives. Ñu war a jaay, ñu war a hustle ak yooyu noonu. Let them also, because of ñooñu tam, doo leen mën a miinal luñ miin. Am na ñoo xam ne ñu ne 7 years ñu ngi def lii. Su ñëwee ba miin loolu, doo leen mën a toog rek génne la without giving them an alternative. So government yi war nañoo jàppale gars yi si loolu. And da ngaa gis ne fu mu nekk nii, suñ defee lii ba ñëpp clear, ku nekk am designated area suñu la def, dëkk bi dina gën a organise, there will be a better movement of people around. So man definitely agree naa on ni nga ko defee, wante tam I think also ñu ko implement seen ni ñu ko defee tam, especially bu ñu start tey, attitude bi ak ni ñu ñëwee in a very aggressive tone ak yooyu noonu, I think that also doesn't help, because dañoo ñëw di yuuxu saka. Wante I think ne now gis naa ñu ngi change a little bit, dañuy ñëw ñu woon gaay first, then following day bi ñu ñëwaat.
Ok, Rafi. Dudu, sa position on this, lan pour yow, na nga jàngatee situation bi, lan mooy the main idea? Ndax welcome nga ko.
Nuyu suma naataango yi, dalal suñu gan, Brother Keba. So it's very important. Yëpp ci mbiri development la yëpp. And development dafa ñëw with risk. Nit ñi dafa am ci loo leen fekka. Loolu lu Rafi wax la rek, ñoom seen bugga bugga la. Dañ bugga daan seen doole ñu am. Waaye ndax foofu mooy place bi? Loolu laajte la. And dama def ne dëkk bu nekk dafa am loi. Foog naa ne ñun suñ loi lu mu wax leer na ne nit ñi, dégga dégga bi dafa des, wala ñi nekk ci bunta boobu duñ dee génn leeral ko.
Lu mel ni soo waree sampa kër, wax nañ la ñaata meters ngay bàyyi ci yoon bi, at least ñu ne la 20 meters, waaye nit ñi duñ ko dee def. Dañ la wax ne sa fii la em, waaye da ngaa romba foofu nga fence li nga fence. Kon lu bari démba la ko commencé, lii ñëw ci future bi dina leen affect. Loolu mooy nekk risque bi, waaye ñi ñëw ëllëg ñoom ñoo ko enjoy. And lu bari dañ tob rek ñu jël ko def ko politics. Lu ñu wax mooy, maa ngi see dégg ay kàddu sax, 2026 Barrow duñ ko sànnil, dañ koo génne. This is not about Barrow. Lii yi fi dëkk la, su baaxee pour ñun ñëpp la, suñ benefit moo fa nekk. Foog naa ne 2026 jotagut, nañ focus ci li happen right now, li war a am. Waaw, on the other side, communication is a problem. Loo xam ne lu waroon a am la bu yàgga, du em rek press release nga binda, ñu ngi ko wax ci rajo yi. Am na ñoo xam ne they don't have the time, because am na fu ma ko gis, shop boo xam ne dañ dem di ko toj, borom mu ne yëgu ko. So gars yi won ko ne non, waaye radio yi ñu ngi ko wax. Mu ne moom suba teel la dee jóg pour dem liggéey, talu déglu radio. And not everybody listens to radio. Man li ma foog ne li waroon a am mooy media, it's very powerful and dañ ko war di fulal. Waroon nañoo ànd ak media ak seen caméra, all those places affected, ñu won leen ne waxtu sàngam ba sàngam dinañ ñëw fii, dinañ ko laal, lii da nga ko génnee pour won la proof, wane ne the people are well informed. Ana borom place bi? Ñu ne Ansu moo ko moom. Ana mu? Ñëwul. Mun nañoo am nombaam, ñu call la wala ne sa shop lañ nekk, waaye fence bi dafa war a génn, roof bi fu mu nekk ci yoon bi la, and luwaa mayut la ko. Gis nga, bés boo jógee pour demolish, kenn du am excuse, and the evidences are there ne defoon nga ko. And feel naa ne ba tey passé wut, nañ di def panel discussion soo xam ne ñu ibbi lines yi, so that ñu explainal nit ñi lan la loi bi wax, lu tax ñu ko def, and what comes after that, lan moo xew, lu tax ñuy dem demolish lii. In the long process, nit ñi dinañ nangu ne, ah, dëgga, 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 daf ñu affect de, waaye lii mooy lii yoon, and li moo jur ëllëg njëriñ la pour ñëpp. Dinaa jël exemple yi Sénégal. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee pour defar yoon, ñoom autoroute yu ñu am tey dafa am li fa nekkoon, waaye dañ ñëw demolish, dañoo yaaxa, because development mooy mel noonu. Dafa am loo xam ne da nga ko fekka ni mu em, loo soxla mooy nga yaatal ko. Am na development boo xam ne foog nga tas nga tabaxaat, waaye yëpp loo si jublu mooy defar. Léegi-léegi nit ki di nga fi ne kii dafa yaaxa, fekk defar la si jublu, waaye fekk li ci war a génn nit ñi gisuñ ko, duñ d'accord ak yow, duñ ci ànd ak yow. So side boobu, comme li ma wax rek, communication problème la. Waaye suñ ñëwee ci marché, marché musuta sori, marché musuta sori. Foo ko munti yóbbu, nit ñi ñoo fa am soxla. Tey su ma demoon ma soxla belta, ñu woon ma ne belta mënuma koo am fii ci marché bi la, fu mu nekk Brikama, dama fay paas ma dem Brikama. Nobody will complain because li nga soxla moo fa nekk. Waaye li ñu wax ne tam marché yi si biir dëkk yi dëgg la, suñ ko munta génnee dañ ko war a contrôle. And gis naa information ñu wane ne KMC am nañ over 600 place pour jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ génnee ci mbedda bi. Léegi di question mooy, lu tax joxe wuñ ko démba? Nit ñi ñoo fa bañoon a dem, ñoo choose pour nekk ci mbedda yi, or the place was not available? So pour won la ne ñeneen ñi ñu ngi am place ci marché bi, waaye dañ koo bàyyi ñoo toog ci yoon bi, parce que client yi si ñoom la ñoo njëkkee bala ñoo dugg ci biir marché bi. Yii yëpp ay factors lañ. Waaye li ci munti nekk, dëkk bi développement lañ soxla, dañ koo defar. Te pour ñu defar, am na lam ne foog ñu tas ñu tabaxaat, munta ñaaka. And suñ luwaa lim wax, war nañ koo leeral pour nit ñi xam ko. And nañ xam ne this demolition spare out kenn. Ok, lu mel ni Majum, président moo ko moom, seen board ak yëpp ñëw nañ fekk ko fa, faxas ko. Président complainut. Ñu bari nañ ne, ah, moom mu ngi am xaalis, loolu nekkul problème. Ok, nga dem ku mel ni Speaker of the National Assembly, seen kër Talinding, shops yu fa nekk, ñëw nañ ñu laal ko, gis nañ all those evidences. Mu ngi ñëw di laajte di waa ñu won ko ne, ok, luwaa bi lii la wax. So kooku tam noppi na, mu dem toog. So man mi am taabul ci mbedda bi, génne fi sa taabul, lan lay coow? Loolu yooyu lañ war a bàyyi and ñu bàyyi di ko politicize. Lii defar dëkka, politics dëgga la, waxtu la, su jotee nañ ko def, waaye suñ ne nañ liggéey, nañ liggéey. And ñu bàyyi di ko push. And other countries ñu ngi koo def. Man dëkka yu ma tukki yëpp, soo demee seen highway yi, lu am Gambia fii doo ko fa fekka. Health wise, daf ñu nekk di affect. Xoolal ambulance, pour ñu am yoon pour mun a transport ki feebar ak ku soxla is always a challenge because of lan? This congestion bu am. So li tam is high time ñu focus suñ feeder roads yi, daf ñoo mun a dimbale pour mun a ease traffic. Man wax naa ne traffic congestion dafa dem ba affect sa économie. Tey man su ma waroon a supply dara loo xam ne daf maa isil xaalis, ma am si delayance, I'm losing money. Fi ma ko war a yóbbu ne kooku tam loolu la war a receive pour mu jaay ko, moom tam dafa lose. Su traffic jam amee, even the health workers ñi war a dem ci lopitaan bi toppatoo nit ñi mënuñoo dem, it's affecting the health sector.
Teachers yi ñi war a dem jàngal students yi, students yi war a dem school jàngi, ñu ngi càng si traffic bi. It's affecting our educational sector. So boor yu bari traffic congestion daf dee laa, dafa yaaxa lu bari, nit ñi duñ ko mën a gis, duñ ko mën a understand.
Of course, Dudu.
Yeah.
Okay. Now, Yusuf, on this, lan mooy sa gis-gis ci lii, and then you move back to Keba.
Yes, jërëjëf, thank you so much. It's been a long time. Gëj naa ñëw fii. Di welcome sun guest bi ak the rest of my brothers and colleagues. Di nuyu listeners yi. Topic bi dafa important trop. Ndek gëm naa ne bokk na si lu ñoo town planning and infrastructure development. Ñëpp a gis ne government bi fu mu nekk nii focus neen a lot in infrastructure development. Te infrastructure dafa important trop pour économie bi mun a thrive. Ñu ne time is money. So su dee yaa ngay jël longer pour to move from A to B or to move, xam nga, products from here to there, looy jaay from here to there. Loolu yëpp dafa factor in, dafa indi more expenses, def things more expensive. So gëm naa ne loolu moom bokk na si, like, the positive side. Gëm naa ne lu government bi di def is necessary. It's in fact well overdue. In fact, gëm naa ne suñ defoon tali bi in the first place fu mu war na nekka properly, balaa development di ñëw pour choke areas yooyu noonu, duñ am problèmes yi nii yëpp. Nga gis ne lu gaay build already mu ngi fa, so nit yi duñ mun a ñëw. Waaye Gambia mostly lu dee happen moo nekk other way la dee happen. Normally dañ dee gis ne soo tabaxee tali rek, development daf dee ñëw. Soo xoolee am na, exactly, ay yeneen yeneen place yu es, tali dafa ñëw rek. Jabang especially, Jabang is a typical example. Tali bi dafa ñëw rek, development ñëw. Normally rusu bi, waaw, dëkk yu bari noonu leen dee develop. Ala la woon. Waaye ñun Gambia, unfortunately, ñu ngi ko def sometimes, many times the other way round. So wante bugga naa laal tuuti si fu suma brother bi endoon. Moo nekk naka la ñoo mun a make sure ne lii dafa, like, sustainable long term. Gëm naa ne councils yi definitely dañ war a interface with central government pour mun a def lii nii. Planning, te obviously maa ngi highlight lii in the broader context of lu nekk di happen. Gis nañ ne councils yi generally ak central government, regional lands ak yooyu noonu, ñu ngi am seen own back and forth. Dañ war a teg loolu aside because of gëm naa ne dañ war a dem ba si position bi councils yi war nañoo am comme parking wardens, traffic wardens, i nit yoo xamee ne ñoom dañoo nekk di dem round pour enforce. Ñoom seen liggéey moo nekk ne, yow suñ la ñëw ñu fekk la fii nii, den laa fine. Suñ la fine nga fay nga dem. Su dee, waaw, nga park foofu ñu clamp la. You know, comme naa ne government suñ dëkk bi benn tey ñu ngay jël baby steps. Bugga naa gis Gambia fu ñoo dem bi am car park si boori marché bi. Benn moto warut a dugga foofu noonu. Xanaa nga romba, wante mënuloo park. Car bi dafa war a stop foofu noonu. Boo xam ne soo buggee dem si marché bi pour jënda, da ngaa dem park sa car, nga fay. Nga wàcca dem jël sa moto nga dem. Loolu yëpp parking warden ak yooyu noonu xam, wante soo amutee car park, soo amutee parking warden ku nekk di dem round pour mun a check, baa ma use mic bi, pour mun a check, gis nga ne loolu yëpp du mun a nekk a sustainable thing. So gëm naa ne hopefully government bi dina ko def sustainably. Then finally, gëm naa ne suma brother bi tamit lu mu wax dafa important trop, notice period. Ndax ñu ngi jox ñi enough notice period? Lan la loi bi wax exactly with regards to notice period? Because da ngaa gis ne nit su yàggee benn place, comme loi bi mu ngi la xaw a jox some sort of authority over that area. Su dee da nga fa yàgga for settle foofu noonu for such a long period. So ndax ñu ngi jox gaa enough notice? Exactly lu mu wax, they should go around, am advanced team sax boo xam ne mooy dem round pour sensitize gaa yi. Ku fa nekkutee, suñ la mënutee call, ñu am notice bi, ñu stick ko si sa Si sa, waaw, si sa business bi.
bunta bi.
Boo xamee ne yow soo ñëwee, obviously serve nañ la notice already. Waaw, ba pare, for example, su dee loi bi dafa ne 1 month la, because of lu dee xew mooy ñeneen yi su gaa yi xamul ne dañoo ñëw toj seen bagage, ñu ñëw rek ñu toj ko, instead of ñu ci seen boppa ñu wàccee ko, boo xam ne mun nañ ko yóbbu feneen, ñu reuse ko. Waaye soo ñëwee rek nga toj, da ngaa gis ne kooku place am Bagage yooyu noonu yëpp du ko mën a use.
du ko mën a use Dafa am pour spend out money.
Dafa am pour spend out.
Pour rebuild.
A new, rebuild a new thing. So man gëm naa ne suñ defee di notice period properly, di nga gis ne ñu bari, foog naa ne ñu bari dinañ war a mun a génnee seen bagage yi ndànka, instead of ñu ko yaaxa, ñu dem ñu reuse ko feneen foo xam ne either government wax na ne, ah, marché mu ngi fii nii, ñëw leen fi. Te gis naa KMC mu ngi def loolu. Te war na, bëgg naa gëm ne ñeneen yi tamit war nañoo try ñu def loolu, boo xamee ne at least nit yi dina am fu ñoo dem. So all in all, loolu yëpp su happen, foog naa ne dina nekk a good exercise. Ba pare, lu ma bëggut a gis tamit moo nekk government ñëw rek clear nit yi, ba pare it's like defuñ fa tali, defuñ fa dara. Lan moo nekkoon the essence of clear nit yi, génnee leen fa tamit? Loolu tamit den war di ko xool tamit, you know. So waaw, dinaa bàyyi suma
Ok, now just pour wax leen ne programme bi ñu ko sponsor mooy Lee Properties ak tamit Remit Choice. Lee Properties ñu ngi am i plots Jalamba, about 200 plots, but then am tool ne jeex na léegi, gaa ñu ngi move to seen new estate bu nekk Jambanjelly. 200 plots yëpp jeex na. Waaw, jeex na tak. So advertisement bi mu ngi mel ni mu ngi work bu baax. So right now ñu ngi am plots in Jambanjelly, about more than 100 plots yoo xam ne ñu ngi koo jaay. I think Evergreen lañ ko tuddee. 165 lañ ko nekk di jaay. Ku bugga rek mun nga always am seen details on seen advert buñ dee run on Gis Gis. And then Remit Choice, ku bugg a yónnee xaalis from Europe to Gambia, Asia, America ak yooyu noonu, mun ngeen di deal ak gaay because seen charges yi seerut. On the other side, Lee Properties tamit ñu ngi am ndox, Lee Water, ñoom tam ñoo ñu nekk di jàppale ci wàllum ndox bi ñoo naan ci Gis-Gis bi. Ñu ngi jàpp si programme bi bu baax a baax, di same company muy parent body bi, Lee Properties, ñoom ñoo moom Lee Water. But then Keba, nañ ñëw on the side of koom-koom bi, muy economy, of course. Loolu is very important. Ci lu nekk foog ñu seet loolu ndax ñu ngi gis suñ boppa ci loolu. Gis naa ne KMC in most cases dañ dee collect taxes. I'm not sure na central government dañ dee def that on the side of roads yi ak markets yi, but KMC council si dañ dee def loolu, Brikama Area Council, BCC and all of that. But then lii ban impact la mu am on the side of collections?
Yeah, impact on the side of collections, government, the government, central government bi, GRA ñoo dee collectal gaay. Te GRA duñ ko dee collect, yi council si ñoo si dee benefit. Yeah, so on the government side, cost la si government side bi, because government bi dañoo am pour hire nit ñuy dem yaaxa, ñuy dem tasaare ba, ñuy dem toj. Loolu time la, time ñooñu yëpp government moo leen nekk di fay. So on the government side, loolu cost la. Yeah, waaye maybe from council si, ñoom ñooy ñàkk revenue, because ñi yëpp dañoo fay comme ñi lempo wala tax to the councils. Yeah, waaye economic effect bi, short term economic effect bi, ñu bëri ñu moo affect mooy ñu nekk ñu moo lor mooy ñoo xam ne ñooñu lañ nekk di yaaxa seen bagage yi. Ndik waa ñuy jaay. Ndik su nekkee yow foofu ngay liggéey pour mun a génnee dépense, wala foofu ngay liggéey pour fay school fees, wala foofu ngay liggéey pour faj sa soxla yu bëri yëpp, am nga problème. Because su nekkee fooy jaay, nit ñëw nañ, su nekkee amuloo advance notice, nga jëm dem liggéey rek, ñu ñëw balaa half day, ñu ñëw yaaxa, muy mel ne yaaxa nañ sa livelihood. Yeah, so moo tax there should be an alternative plan. What next? Yeah, ndik ñekki tamit soo koy si lum depend, soo ko yaaxee, joxuloo ko options, yaa ngi ko jox incentives bi pour mu delluwaat si lum nekkoon. Da nga ko war a jox a better way ahead. Te foog naa ne war nañoo start di jox proposals yi, because soo seetee ñun business yi dafa nekk individual base. Su nekkee maa ngi jaay fogo jaay, may lal fogo jaay turntable, maa ngi ko def 5 years wala 6 years, maa ngi jaay the same fogo jaay, war naa xoolaat suma boppa. Waaw, war naa xoolaat suma boppa. Ndik business si loo mun di duga, da nga ko war a weesu ay at, da nga si war a gis sa boppa. Su nekkee maa ngi jaay xaal, yaa war after 2, 3 years war naa gis difference. Su nekkee dama ko doon lal, nit su ñëwee gis ne man fii laa nekkoon 3 years, after 3 years war naa si gis difference. Waaw, moo def fu mu nekk nuñ yaaxee fu ñu nekk di def business. Foog naa man lu ma foog mooy suñ leen joxee place, dañ war a start di form groups. Su nekkee fogo jaay ngay jaay, ñuy jaay fogo jaay nañ form groups. Noonu lañ mun a helper seen boppa. Suñ formé groups, ñu formalize ko. Because soo demee, for example, soo demee si banque nga bugg a jël loan, gis nga dañ war a understand business. Ñun fii suñ main problème mooy financial literacy. Ñun loolu lañ understand. Ñun dañ foog ne liggéey rek mooy jox nit xaalis. Liggéey dina la jox xaalis, wala gën a important mooy loo am noo ko manager, ak loo foo mun a jëlee xaalis pour defar xaalis. Ndig xaalis ñu ne soose ñu ne dëkkutu lekka dakka di bondi. So soo demee si banque si, individual businessmen yi duñ dee mun a am loans. Waaye suñ formé collectif, ya mun na ñëw ko mun. Lu tax Gambia fii su nekkee da nga am fruits, mun loo am place boo xam ne nga ne soo fa demee di nga fa am fruits yu baax?
Ñun suñ fruits yëpp fu ñu ko jaay si kaw tali bi, te that is not hygienic. War ngaa mun a am ay shops yoo xam ne soo fa demee da nga xam ne fii fruit farm la, soo fa demee fruits wala fii soo demee vegetables, vegetables nga fa am. Loolu comme ni loolu dafa baax si ñuy jaay sax, ndig loolu yow sa boppa nga nekk, self help la, sa boppa nga nekk di jàppale. Suñ leen lifinee, foog naa dañ si war a mer, ñu xam ne comme ni next year suñ fi ñëwee, ku bugg a daaneel du la fekk yow si mbedda bi fu mu laa daaneel. Ndig su ma la fekkee tey si mbedda ma daaneel sa place, ma ñëwaat fekk la foofu next year daaneel sa place, yow yaa ngi nekk di jox sa boppa xeebaatu. Yaa nekk di jox sa boppa xeebaatu. Nit ki comme ni ñu ne gor day weesu yeneen yi. So tey comme ni war nañ faa jàngee ñoom, yaa ñu xam ne comme ni next year buñ leen fekka si tali bi war a yaaxa seen place comme ni ñu ko yaaxee. Nit dafa ruslu tamit. Nit, comme ni nit ki fu moo daanee dooleem nga ñëw tas ko, yaa ngi ko expose, yaa ngi expose vulnerability am. Waaw, léegi foog naa foofu, loolu foofu la ñu war a dem. Economic effects yi, man maa ngi xaw a divert tuuti, maa ngi focus si comme ni business women, because governments are very resilient. Government moom, government dafa am lu bëri fu moo mun a jàppoo. Waaye doomi aadama comme yow kenn nga, yaa ngi ñàkk a doole, yow nga depend si jaay, comme ni jaay fogo jaay wala jaay xaal wala jaay electronic materials yi. Dañ war a seet nu ñoo former together, am groups, nu ñoo jàppalante seen boppa. Ndig one thing tamit, su nekkoon ne dañ amoon groups, communication bi tam dina gënoon a easy. Yeah, ndig waaw, exactly. Ndig jarut nga communicate to individuals. Yeah, waaw, seen committee yi, soo communicate ak gars yi, ñooñu war nañoo mun a filter the message down. Yeah, moo tax dañu war a form léegi nu ñoo formé teams, ñu seet ñoom sax ñu toppa. Su nekkee council bi followut gars yi, su nekkee council bi joxut, offut gars yi, ñoom ñu form groups, ñu dem si council bi demand, ndig Gambians lañ tamit. Gambians lañ, suñ nekkuñ Gambians sax, deserve nañ place boo xam ne foofu lañ war a mun a jëndee jaay. Designated. Léegi suñ amee place yooyu noonu, mbooloo mooy doole. Suñ formé together, mun nañoo am place yoo xam ne dinañ develop very respected structures, structures yoo xam ne nit su ñëwee sax pour war koo daaneel, waaw, dina ko xalaataat.
Waaw. Dama la bëgg a laajte on the other side, because I've interacted with a lot of vendors ñoo xam ne ñu ngi station around Brusubi, turntable yooyu noonu. Am na one of benn maire ba nga ko doon laajte, mu ne 10 dalasi dañ ko dee collect from them every day. Now maa ngi gis on the other side gaa ngi complain ne government dañ war a build structures for them. Now council si yaa dee collect 10 dalasi bi. Now kan moo war a ñëw sampal gaa as of now?
Non, liggéey council la, liggéey council. Xam nga ñun suñ dëkk bi, comme ni ñun dañ believe mediocrity dafa ëppa. Da ngaa gis nga nekk mayor dëkk, nga jël flower vase teg ko place rek, ñu ne saa yaa ngee liggéey. Waaye ñun suñ council si nekkuñ di liggéey. Su nekkee ñu ngi liggéey sax, comme su nekkee 100% la, liggéey nguñ 5% bi. Council si dañu war a proactive. Council si, soo gis nga urban planning, council si tam am nañ ci rôle yu bëri ñoo play, because marché yu fi nekk yëpp council si ñoo fa dee jël lempo. Yaa tax yooyu fay, house lifin rate suñ dee fay yëpp, council si yaa ko dee receive. Yaa léegi council si lu ñoo def ak loolu noonu moo tax commission bi sax link na ak lii nii. Waaw, ongoing commission bi sax link naa lii. Council nii nu ñoo dugalee xaalis, they should be accountable. Yeah, because xaalis bu ñoo dugal nekkuloo council, because yow comme ni yaa moom dëkk bi. Council bi comme ni part of local government authority la. As far as ñit yi nga represent, you should be more accountable on how nga dee manage resources yoo xam ne da nga dee dem the countries like UK wala yeneen, nga dégg gis council flat houses, yeah, apartments yoo xam ne council si yaa ko tabax. Waaw, ba pare ñu jox ko nit at a lower rate. Waaye ñun fii council si lu ñu fi def loolu marché ak school, suñ déggee marché sax ban façon marché la dee doon. Yeah, suñ fi tabaxee marché bu baax, suñ ko maybe every 10 years la, wala suñ ko tabaxee sax maybe donor funds la. Yeah, so dafa des council si tam dañu war a jël responsibilities trop. Yeah, yeneen yi di nga wax government si, waaye xam nga dëkka nekkul government central la. Waaye
But Keba, bala maa cut, bala maa ñëw si Don't you think ne, because loo nekk di wax, don't you think ne council si at some point amuñ capacity bi pour war a generate certain income yoo xam ne dinañ mën a build those kind of structures, for example, in the place?
Waaw. So waaye
Because right now, let's say the price of 10 dalasi right now mu ngi disturb mayor bi. Soo ko waree wax 25 or 30, dafa gën a métti.
Non, non.
Subvention on the side of government, na government tam war nañoo subvent pour help assist.
Non, Council su nekkee ñàkk nañ capacity, human capacity la ñàkk, nekkul financial resources, because human capacity bi mooy generate the financial resources.
So la mooy problème?
Yeah.
Leakages?
No, mooy human capacity bi lañ lack. Yeah, yaa ngi gis directors yoo xam ne they don't deserve to be directors. Yeah, amuñ competence moo Gambia dafa competence mooy fi problème. Waaye su nekkee yow seetal West Coast, West Coast yëfi lack of resources warut a nekk seen complaint. Yeah, Waxuñ KM sax, waaye ñu focus. Yeah, because of the population, because yow soo Xoolal, xoolal.
Ak hôtel si.
Yeah, non, yow mun, waaye lack of resources. Lack of resources warut a nekk comme ni accountability la. Funds yi naka la dee duggee? Dégg naa, gis nañ fi ñoo xam ne dañuy am seen own receipts. Waaw, gis nañ ko fi. Waaw, am na lu bëri loo xam ne ñu ngi xew. Da nga di xam nga yomb na pour nga wax government, ngay focus on government, waaye soo seetee responsibility dafa filter through at different levels.
Ok, Keba. Now, ba ma ñëw si Rafi, and then su ma demee round bi, then dinañ play, of course, interactions yoo xam ne ñu ngi ko amee through Voice of Digital, I think noonu la tudda, muy ñum suma benn Voice Out Digital, perfect. Then dinañ am some of seen interviews yu gars yi def, and then ñu indi ko. Rafi, sa reaction on the side of koom-koom bi, nan nga gisee lii on the side of council bi, council ba war a build or government?
No.
Ñan ñoo war a ñëw aid?
You see, You see, that is why sometimes tam politics, comme too much politics daf dee affect a lot.
right now?
Ori the saying mu ne naka, when two elephants fight, the grass ba dee suffer. Te right now, loolu lañ nekk di gis right now. Because of there's this push and pull between council si ak central government, because council si are run by the opposition, and then, you know, central government, you know. But I think it's about time. 2026, sori na. It's like almost what? Ñu si lan lañ nekk, 2023, 24, 2 years time.
3 years, of
course. 3 years. So nañ put all these politics behind. Ñu seet naka la ñu mën a toogee ñoom ñaar, ñu mun a cooperate pour, because lii cooperation moo ko mun a fix. Because comme sustainability bu ñoo def right now nii, council si rek a mun a maintain. Mooy lan, man dëkk yu ma dem yëpp si àdduna, council si sa responsibility la pour affaire yi parking, affaire yi maintain yoon bi, yooyu yëpp council si yaa ko def. So foog ñu dooleel council si one. Ba pare dama foog ne it's about time tam affaire yi legislation bi pour ñu change ko, pour gën a mun a broaden council si, pour jox leen doole. Because of soo xoolee tam time bi Yaya Jammeh dafa centralize on power too much on central government. Ba pare doole yu bëri la wàññi si council in terms of, especially in revenue collection. So man dama believe ne suñ mënee jox council bi that more freedom pour ñu mun a gën a mun a raise funds, tax, through taxes yu ñoo def, and then pour ñu mun leen a gën a jox doole, and then council si mun a collaborate ak government bi pour, because comme right now, most people ñu ne liggéey si council bi are being appointed by the local government commission.
Of course.
So yow imagine an elected An elected mayor or an elected chairman mu mënut a daxa anybody ko xam ne dafa feel ne mu ngi hamper development.
That makes it difficult.
Te loolu yëpp soo gisee mu mënoon a am because of Yaya Jammeh moo ko defee noonu. So these are things yoo xam ne the legacy of Yaya Jammeh yoo xam ne dañ ko war a génne. Waaye soo gisee tam central government bi tam bu ñu ko génnee, it's because central government am ñu ngi feel ne, you know, seen advantage la one, ba pare politically ñu ngi feel ne, xam nga, ñoom Talib ak ñoom Ka Talib ak ñeneen ñi ñu ngi leen a undermine. Ba mu give rise ba Barrow war a léegi ne dafa appoint somebody koo xam ne is not elected, is just appointed by the president pour oversee ak yooyu noonu, which I think is even gonna make the situation more and more complicated. So man daal lii ni ñu ko mën a sustain yi dafa require central government ak council pour ñu work together. Te all this politics buy nekk dox si seen diggante is not helping. Ñun we want to, ñun mi nekk askan wi, ñun dañ sona si lii. Te mbooloo mooy doole. Because man maa ngi dem benn time, long, long time ago, maa ngi demoon Sénégal, ma seetaan news, ma gis yenn lifin, yenn wax, kenn kaa ngi wax di complain. Xam nga affaire yi comme ñu doon taxaw si tali bi di jaay. So ma gis waa ji ñu ko def spokesman le ñu dee jaay, dëkk dëkk am association. Ñu dee jaay si tali bi. Ma ne, ma toog, ma ne digga la, ma ne digga digga ñii mooy pour gën a dëgëral lu Kiba wax. Soo leen come together, one, da ngeen ne also politicians itam, xam nga, gis nga soo bëggee dara moo gars yi implement ko, just try and make the politician understand ne ñun dañu am votes. Ji nga politicien bi su dee am loolu rek, loolu bëgg rek dañ ko am. Waaw. So advocacy ak come together dafa important. Waaye daal man lu ma mun a just ñaan government bi ak central ak council si mooy ñu toog ñu xam ne election is 2026. Gambians yi dañ sona and we need solutions and nit yi dañ sona. Gis nañ Voice on Digital ak yeneen yi news agencies yu nekk di cover lii. We see how people are really, really struggling and people really suffering. And, you know, ku ne xaa struggle right now. So Man dama believe ne soo ñëwee into politics, you have to come to serve the people. Te loolu moo war a nekk sa number one objective, pour serve people bi. So sometimes loolu nga war a put forward, nga bàyyi all these petty petty xuloo ak yooyu, loolu du yóbbu dëkk fenn. Su campagne jotee nag, mun nañoo caricature each other, ñu wax lu leen ne. Campagne bi jeex, kuñ su askan bi demee ba elect kenn, nañ liggéey dëkk bi, because dëgga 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 nit yi sonn nañ.
Okay, now Dudu, sa point of view on the side of koom-koom réew mi, and then situation bi right now, ñu ngi claim the government should come to seen aid. Now, ñan la seen role in this case?
Loolu rôle yi council si la. Because foog naa ne suñ waxee nguur bu ndaw, ñoom si municipality yi ñu nekkee wala area council si, ñoom ñoo fa am doole, ñoom ñooy collect. Like example, compound rate si ñoo fay, government is not coming for it, council ñoom ñoo ko nekk di jël. Nga dem si marché bi, council ñoo ko collect, si mbedda yi, council ñoo ko collect, si bitig yi, council ñoo ko collect, business yi su nekk within that municipality or area council bi, council ñoo ko collect. And loi bi dafa ne soo jëlee 100 si nit ñi, soo jëlee 100, like 60% should go back to the people. Wax naa ko fi in one of our discussions, ma ne loolu musta am fii, 60% to give it back to the people. Kon di kon suñ development passé na fii, but it's not happening, you know. And when you soo jëlee si nit ñi seen ye li nga jël moomuloo ko. It's like ne yow administrative wise da nga ñëw dajale dara si nit ñi pour delloowaat ko ci ñoom, mu doon mu jur njëriñ. Waaye léegi-léegi sax ñun ñu bari ñoo liggéey dañoo we feel ne privilege la. Waaw, day ñoo leen nekk di defal lii. Question bi mooy fan la xaalis bi jógee? It's from the people. So yii liggéey council la. Ñu ngi wax ci feeder roads. Feeder roads yi du liggéey government, council moo ko war a def. So moo tax partnership is important, especially with government. Yow as a council, li nga mun a dem lijjante lobby ko si biti, nguur moo la ko daaxa. Because moom, for example, su bëggoon a jël bor tey, dafa dem parliament, ñooñu ratify bor bi, su fa nekkul keneen fay ko. Waaye yow as council da ngaa dem négocier tal sa boppa. Léegi-léegi nga jël bor yoo xam ne kenn du ko yëg. Soo fa jógee la ñoo doog a xam ne sax kii amoon na nangam, kana koo fay? Council buy ñëw. Ñeneen ñi mun nañu wax ne ok, diw moo ko lekka, dem leen ci moom mu fay ko. So the difference is very, very huge. Comme yi ñoo wax, ñu bari nekk ci mbedda bi, lu ñu laa wax mooy council ñoo ma wax ma toog fii, ñoom ñooy jël nangam ci man. So ba tey passé wul. Challenge bi mooy politics moo laxasu ci biir, and dañ ko war a rocci génnee ko. Yow nguur bu ndaw nga, mënuloo puusante nguur. Government moo la ëppa doole. In fact, dafa bokk ci lu la sampa yow. Dëgg la, nit ñi ñoo la saanil karta, loolu nga dee puukare woo, nit ñi ñoo ma saanil karta. Waaye laajal sa boppa, lan nga defaral nit ñi? What have you done for the people? Tey soo ñëwee si suñ environment bi, always ma wax ko, doo ko xam ba yu bari guddi ngay drive, si nga dee gis naka la dëkk bi pondee. Soo doxee ak tànka, tali bi yëpp suuf la. Kan moo ko nekk di clean? Liggéey council la. They doing it? They're not doing it. Tey am na lu bari loo xam ne council li mu war a def nekkul di ko def. So the responsibility goes back to them. Honest enough, ñoom ñu génn ne munuñ koo def ñun kenn. Then foog nga draw a strategy, lan nga war a mun a def wala ñan nga ko mun a defal pour ñu mun laa jàppale. Waaye instead xeex bi dafa bari and nit ñi ñoo ci nekk di soona. And lu bari su campaign jotee ak gi, ñun politiciens yi ñoo ko dee dig nit ñi. But are we doing it now? Dang dee yomba oyof, fu nekk nga dugga ku konko nga ibbi sa bunta, waaye tey bunta yi bari mu ngi tëj ngir sa soxla faju na. And nit ñi ñu ngi koo jooy. So dama feel ne it is high time tam ñi sànni karta, ñi tànna, ñu eewu, ñu gis ne suñ la fa tegee benn yoon, am ni nga behave ak noo mel, soo ñëwaatee beneen yoon ñu ne la déedéet. Waaye politique bi dafa laxasu laxasu bi nga xam ne tribe tam bokka ci. Léegi-léegi ki fa nekka suñ faree ak moom rek keyaawuñ. Dudu Jah moo fa taxaw, ñoo bokkoon school, ñoo defandoor taami xalel, nañ ko jox karta. Waaye is Dudu Jah competent enough pour mu mun a deliver the services luñ soxla? Nit ñi duñ dee focusé foofu. Fekk xam nañ la rek, pare nañ pour boot la, sa tànka du laal suuf. So yii daf ñu nekk di sonal. Government tam war naa understand ne council munut koo def. Yaa ngi wax fii about subvention. Subvention bi nekkul rek ne government dafa war a ekkati xaalis jox la ko. Déedéet, yow yaa war a create a project ne lii laa war a def, 100 dalasi laa soxla, am naa 80, government ne la 20 baa ngi nii, mu mutalil la ko nga dem def. O am naa 75 dalasi, mu ne la 25 baa ngi nii, nga dem def ko. Waaye government du ekkati xaalis rek di la ko. Léegi yow fan ngaa dugal xaalis bi? That's not how subvention ni mu dee amee. Yow yaay create dara, nga woon government ne ci lii laa nekka, nangam laa soxla, loolu mun laa fekka ci. Waaye if not, dañ koo séddoo rek def ko si seen poche yi, and government dafa lose and the people are going to lose too.
So dafa mel ni Rohey Malick Lowe, maa ngi gis ndax moom mu ngi on the verge of Forging partnership booy wax noonu with the government, of course, because maa ngi gis DC mu ngi ray mbaga with the president. But then, Yusuf, quickly, sa gis-gis on this, and then ñu indi insights of Voice, naka la, Voice Out Digital, right? Yeah, Tida Badji, ñoom seen media house la. Then ñu wone seen reaction su gaay am. Yusuf.
Waaw, just to, you know, affaire yi économie bi, and gis naa si yenn marché, man dugg naa si yenn marché, even Serekunda am nañ beneen marché on the left nii. Sooy dem Serekunda marché foofu, once laa fa dugga. Ma fa duggee, gis naa ne marché boobu noonu was like a ghost town. Te am nañ i, you know, sections, am nañ open kiosk foofu noonu foo xam ne nit yi mu neen faa dem. But why are the people outside? Mu nekk comme loo waxoon rek earlier, gëm nañ ne suñ fa taxawee nit yi nañ ñëw foofu noonu. So gëm naa ne nit yi dañ war a dugga si biir marché yooyu noonu. Te understand naa from some preliminary checks yu ma daan def, am na ñeneen nit yoo xam ne dinañ jël marché bi, like benn kiosque, ba pare ñu joxaat ko keneen, ñu flip ko.
Outsource ko.
Waaw, joxaat ko keneen. Loolu yëpp dañ ko war a stop. Soo jëlee, soo bëggee marché, nga jël ko.
Yaa ko war a operate.
Yaa ko war a operate. Waruloo koo jël ba pare nga dem nga flip ko, nga jox ko keneen. Loolu is very wrong. Government ak local government bi am nañ few issues yoo xam ne dafa important trop. One moo nekk ñoo xam ne they are in charge of seen finance. Subvention actually nu mu work moo nekk da nga war a wone sa budget. So da nga gis ne finance person bi moom moo war a work on creating loolu. Some of these local government council amun seen finance ti ci, they are not up to speed. Sorry to say. Mënuñoo create, moo nekkal suma brother bi lu mu doon wax. Because man dem naa parliament te gis naa ko mu happen. Nekkul lu ma wax loo xam ne dama toog rek wax ko. So government tamit mu doon la te time Aba Sanyang, I was there. Mu doon wax ne gars yi na council si indi seen budget because of 25% la gars yi, la government, central government wala jox.
Cover.
Wante yow soo indiwutee sa budget, naka laay xam ne lii mooy 25%? But at the same time, soo ko xoolee waat, kana nekk di appoint finance people ñooñu noonu, local government seen boppa. Nekk central.
Ñoo di appoint CEO.
Waaw, ñoom ñoo nekk di appoint ba pare ñu ngi appoint nit yoo xam ne amun capacity bi.
They are not well equipped.
So yaa ngi gis dafa mel ni comme ñu ngi dem round and round and round and round. So yaa ngi gis problème bi. So I think lii nii dafa highlight the issue of capacity. Central government ak local government war nañoo work together. Finally, fu ma bëgg a daaneel mooy government ak central government war nañoo try ñu make sure ñu work towards combating corruption big time. Because of loolu dafa am also another, comme it's a spiral, dafa am impact.
Effect.
Soo gisee local government ñu ngi come together, ñu ne dem pass seen resolution, ñu ne suspend neen diw based on so and so, nekku ne dañ ko fire. Central government war naa, su dee loolu la, kon kooku kañ na toog kër, ñu def investigation, either ñu def joint investigation boo xamee ne dinañ mun a address the issue.
In fact, joint la war a nekk.
Joint, joint, because of Waaw, because of su local government defee bosam, dañoo ne, "Hey, yow local government nga, yow amuloo doole."
dañ ko mën a address.
Central government su defee bosam, dañoo ne, "Hey, central government, yaa ngi try pour undermine suñ fight against corruption." Loolu baaxut. Na gars yi come together, su dee dañoo fekk teg a joint task force, ñu investigate corruption boobu noonu. Waaye wante staff boobu noonu dafa war a suspended if it's based on facts, evidence ne, because of leakages yi am na torop. Maa ngi gis some people ñoo xam ne ñoom ñoo war di collect rent, ñoom ñoo war di collect lempo, ñoo war di collect rates ak yeneen. And ñii ñoo nekk di téye xaalis bi, ñu ngi am seen own receipt book, suma brother bi wax na ko.
Di samp étage.
Waaw, ba pare, and then government, yow central government nga war a wax ne non, ñooñu waruñoo génn because of amul council, amul authority. Ñooñu dem war a continue di work ak yooyu. Meanwhile, council is losing money. Te xaalis boobu la nit pour mu sampa marché ak yooyu noonu. So balaa wax bi di gudda, na government collaborate with central government. I mean, local government ñu collaborate with central government, boo xamee ne ñu fight corruption, boo xamee ne dinañ mun a stop leakages yi. Ñu work together towards having the right skills people in these places boo xamee ne dina mun a dem kanam. So I think that's very
Okay, now, Mansour, mun nga ñoo play, of course, mooy interviews yu Voice Out Digital bu gaay def outside, and then after loolu nga yóbbu ñu break, then suñ dellu see ñu continuer waxtaan yi. Mansour.
Jàmm rek.
Naka nga tudda?
Man Basiru Tamba.
Basiru Tamba.
Waaw.
Gis ne ñëw nañ fii tey fi nga xam ne moo nekk si garage bi Turntable. Yan kàddu nga ñu bëgg a wax tey?
Waaw, xanaa jërëm leen rek, because li ngeen a def nii, ñu yàgg nañu ko liggante ñun suñu boppa, waaye mënuñu ko liggante. Yàlla def yéen ngeen ñëw ak seen opération bi, clear ñu table yi nekk fii yëpp, ay lodge, ay jaaykay xuus ak yeneen yeneen drogue ñuy fi di jaay.
So try nañ pour daxale ñu jënd ci biti, ñu bañ. Suñu def benn action ñu bañ. Ba Yàlla def yéen ngeen ñëw jënd table yëpp yi nekk fii, gàcce gaalaama. Léegi lu des mooy boy yi nga xam ne duñu driver, duñu chef de garage, duñu apprenti, ñëw fii nii di buntu xatal. Fu nekk dañuy toog di jaay xuus. Loolu lañ bëggut fii nii. Bëgg nañ tamit ngeen jàppale ñu si loolu. Ñun ñuy try di def suñu set setal. Waaye léegi-léeg dangay dem ba fo ñoom fu ñu toog rek, lan lañu dee bugga créer ñu problème. Te ñun we don't have that time. Lu ñu manage suñu garage mun na nekk standard, loolu la ñu bugga. So bugg nañ next time soo leen a ñëwee, boy yi nga xam ne duñu apprenti si garage bi, duñu driver, jaaykat xuus yi yëpp lañ jënd. Ak table yu ndaw yi sax, bëgguñu benn table sax nekk fii at the moment. Loolu la am pour wax
leen. Sa biir wax yaa ñu wax ne fii ay lodge mu ngi fi amul ak jaayekaay xuus. Comme fii de ñun nuñ ko gisee moo nekk ne garage la woon.
Garage.
Naka la lodge amee fii ak yooyu, nga leeral ñu daal mu gën a.
Voilà, right. Ok, as a Gambian, nga ñëw, waxuñu nga ne da nga bugg a table fi ngay jaayee, yaa xam ndax maalo ngay jaay wala leneen ngay jaay. Boo amee place, dañ la jox foofu fi sabilillahi. Because man bugguma keneen ñëw di ma sikkal li nga xam ne lekkuma ko wala def ma ko. May la table nga teg. Ëllëg nga ne yow mënootoo jaay, nga gis keneen si ñag yi nga ne ko, kaay, maa ngi amee table, eda ma luwaas la wala ma jaay la ko. Loolu am naa fi nii. So nga jaay ko ko, ba pare moom du toppal lu mu jëndee table bi de. Moom dafay toppal di jaay xuus, jaayale maalo, jaay xuus, jaayale drogue.
Xuus kay, xuus, xuus,
xuus.
Mooy li gaay di tuux.
Mooy drogue, mooy drogue boobu di gaay di tuux. Yaa ngi dégg? So loolu yëpp Waaw, loolu yëpp dañ ko dee jaay fii.
dañ ko dee jaay fii si biir.
Ak ñi nga xam ne dañ doon sampoon fële néeg, kama baa ngi fa, lal baa ngi fa, everything is like lodge. Soo ñëwee foofu, even bëccëg time bi sax, da nga fekk janxa yi ñuy taxaw, ñuy toog. Samba boy yi ñëw rek ñu ne la, ah, mu ngi nii de. Nga dugg ak moom, toppatoo sa bopp, nga jënd sa doom. Loolu du garage. Amoon na fii. Loolu alaaj ñu ko fii. Ñun fii.
Léegi depuis bu loolu happen, yan tànk ngeen ci jóg, ndax xam ngeen ne li nga xam ne la, government bi tamit suñ ko déggee duñ ci kontaan te mu ngi yaaxa tamit ndaw yi, yéen yan tànk ngeen ci jóg?
Waaw, correct. Ñun dañu jóg dem Brusubi police station, du benn yoon, du ñaari yoon. Dem nañ fa di joxe suñu report, dara feeñut. Ñu dem Banjulinding police station, joxe suñu lodge, report suñu lodge, report suñu kii nii, problème fi nii, dara jënut. Ñu toog jàpp Yàlla ba Yàlla dimbal.
Are you searching for a reliable and trustworthy real estate company in the Gambia? Well, Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is here for you. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is your go-to real estate company, providing safe, reliable, and timely services. We have plots of land in various locations across the Gambia, including Abuko, Farato, Jalambang, Kasakunda, Kachime, and Jambanjelly. At Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, we also do construction, property rental, and borehole drilling services. We have high quality building materials for sale with a reasonable delivery fee. With our convenient and flexible payment plans, you can deposit today and own your land in no time. Contact Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials on 752 3293 or 582 7811, or visit our head office at Old Yundum opposite the Paradise Estate. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, creating real value in property and places.
Receive money in the Gambia from 37 countries worldwide with ease. Sign up effortlessly, transfer funds swiftly, and enjoy the best exchange rates and zero fees. Doorstep cash pickup service is available in the Gambia to facilitate receivers. Save money to make it more home exclusively with Remit Choice.
Ok, Ñu ngi leen di dalal back ci gis-gis bi. Interviews yooyu noonu, Voice Out Digital ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko def around turntable. But then góor bi mu ngi doon, moom lu mu doon wax, daf doon, of course, taxawal li nga xam ne mooy government bi, jéego yu nekk di jël, mu ngi ko maanaam jaajëfetal. But on the other side, of course, ñu ngi am jigéen yoo xam ne ñu ngi leen interview, ñoom tam ñu ngi wax on the other side ne they are not happy with the government. Loolu nañ ko indi ci kanam. But then léegi fu mu nekk nii dañoo ñëw just am benn wax si topic bi, then ñu move to, of course, budget bi, you know, boobu Yusuf Taylor moo ko handle, moo ko host. But then, Keba, so nañ ñëw on the side of topic bi mooy jigéen ñi, of course, ñu ngi gis ñu ngi complain ne government dañu war a create options for them. Now, what is next with situation?
Yeah, foog naa options yi laaloon nañ ko tuuti. One of them mooy dañ war a am designated areas for markets. Te am nañ ko. Mun naa soo seetee Salagi, si gannaaw Sibek, ñu ngi fa am marché, waaye marché boobu nit yi duñ fa dee dem, léegi ñu ne fa sori tali bi. Loolu laa doon wax ne affaire si ñun dañ fo ne marché si kaw tali rek la mun a nekk. Loolu mooy problème bi, moo tax sensitisation dañ ko war a def. Dañ war, man su ma soxlee tey, wala ñuy jaay suufi ciment, suuf wala concrete, nga taxaw si digg tali bi. Man su nekkee maa ngi tabax, soxla suuf, fu suuf nekk dinaa ko uti. Foog naa suma brother Dudu wax na ko fi. Foog naa sensitisation, dañu war a do more of sensitization. Apart from sensitization, dañu war a try seet nu ñoo, xaw ma ndax government bi la, xaw ma ndax council la, xaw ma ndax collaboration la, nu ñoo try pour ñu empower these small businesses. Yeah, dafa important trop, because skills development dafa important trop. Dafa am yeneen métier yoo xam ne yu bëri ñu def si tali bi. Dafa naxaree wax ni soo si waxee ñeneen ni ñu gis seen bopp, waaye ñàkk a métier dina waral lu bëri. Ñàkk a métier dina waral lu bëri. Ndig soo gisee comme ni man ma dem ba 30, 40 years, aw ma métier, jànguma, lu ma def? Jaay. Te loolu dafa bëri. Moo de su nekkee ñeneen ñi sa jaaykat lañ, waaye jaaykat bi soxla na dimbale government bi. Ndig fii loo mun di def, government su si boolee loxoom nga jën a dem kanam. Foofu moo tax dañ fa war a, foog naa loolu tam dafa war a nekk in the next steps.
Okay. Now, Keba, now the fact ne government bi create uñ, at the initial stage, create uñ avenues pour gars yi war a mun a dem foofu noonu while ñu def seen lu ñoo dismantle. Na nga gisee loolu tamit?
Non, non.
'Cause loolu
institutions yaa ngi fi. Dafa nekk ne communications ak ñàkk a xam moo fi bëri. Lan mooy njëriñi Gambia Chamber of Commerce? Lan mooy njëriñi Gambia Chamber of Commerce? Ndax kuy jaay si mbedda bi, kuy jaay fogo jaay, xam na ne Gambia Chamber of Commerce bokk na si lu ko war a mun a taxawal.
But don't you think some of them fees yi, because I've seen fees you guys, they charge ay 10,000, 20,000.
No, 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 waaw, waaw.
Dafa deter guy from
Waaye moo dem loolu laa nekk wane. Su nekkee fees yi, mun nga koo link with lu ma la doon waxoon comme ni banks. Soo demee tey, man maa ngi jaay fogo jaay, ma dem si banque bi, ma ne maa jël loan bank. There is a very high chance, 99% chance that bank si duñ ma jox loan. Because man kenn la, su ma jaay nekkuma ko di record. Ya, ñaata nit ñoo fi nekk di jaay te ñu ngi record lu ñu nekk di spend si jaay bi ak lu ñu dee am si jaay bi. Xam nga, comme lu yëpp pour next steps la going forward.
Of course.
Because lii mooy development, lu saa waay doon wax creative destruction. Balaa ngaa use iPhone, Nokia moo fi nekkoon. Ya, so suñ la yaaxalee si dara, dafa war a jàngee lessons pour nga evolve. Nga xam ne soo nekkee fii tey, ëllëg nga éeg, ëllëg nga éeg. Loolu si next steps yi loolu la war a nekk. Su nekkul loolu, luñ fi def loolu la ñoo defaat next year.
Of course.
Loolu moo tax dëkk bi mu ngi taxaw benn place. Loolu nag dañ si war a try nuñ si weesoo. Moo tax ma starté ma ne form groups. Soo formé groups, mun ngaa mun a am contact with GCCI. Soo formé groups, mun ngaa am contact with councils. Soo formé groups, mun ngaa am contacts with the ministries. Soo formé groups, mun ngaa am contacts with financial institutions. Yeah, foofu la commencé. Comme ni dimbale na si fekkee loxo borom.
Ok.
Yeah, foofu su nekkee next steps foofu la. Di government du ñëw jàppale kenn kuy jaay, for example, fogo jaay wala kuy jaay, yaa ngee jaay mobile shop wala yaa ngee jaay ñeebe wala yaa ngee jaay dara. Government du ñëw jàppale la noonu.
Of course.
Dafa am government nu moo operaté. Yeah, so foog nga create, foog nga use a strategy boo xam ne noonu ngay mun a am accessible to the government. Yeah, so loolu foofu la next step si start. Lu bëri am na on the government side, waaye government bi ku moo diilal tamit, kooku tam dafa am lu bëri lu mu war a def.
Balaa muy am access to the government, because nekkul government kese. Nit ki mun ngaa develop fekk demuloo government. Nit am na ñu fi am business, successful si business, te government joxul la dimbale. Yeah, bëri na fi. Yeah, so foofu nag, foofu lañ dul jox focus. Te man dama foog ne foofu la focus bi gën a war a nekk.
Waaw, foofu lañ war a explore.
Waaw, foofu la focus bi war a gën a nekk.
Okay, now, Rafi, quickly, and then ñu dem si Dudu. On the side of situation bi right now, yow la nga foog moo war a nekk next steps yi?
The next steps nag mooy de comme que implement nañ lii, which is gonna in the long run improve the economy of the country, because of obviously free movement of goods and services dina gën a facile, dina gën a easy, dina surely improve the economy bi. But the next step is government to the various agencies yu nga am, including the Gambia Chamber of Commerce, to work hand in hand with these people. Because you see, government cannot do everything. Government lu mun a def mooy mu create a conducive environment, mu create environment boo xam ne dina easy pour businesses mun a thrive. Te one of those things lu moom lu environment moo mun a create mooy tam pour am roads yi mun a free pour goods and services mun a move. So you import bagage from the port mu easy and all these things. So the petty traders ak vendors yi, government tam war nañoo xool ways ni ñu leen mën a jàppale, because the reason is because of tam dañ bari. Dañ bari a lot, and I can tell you, a lot of Gambians, sustainable living lañu def. So suñ farmers yi fii sax, comme you see, the same way ni ñoo jaayee si mbedd bi, that's also the same way our farmers operate. Man dama dee dem si yenn areas, ma toog ma xool yenn farmers. Ok, kii dafa tool mu am su baree ba maybe three saaku gerte, mu jaay ko, mu am xaalisam. Kii def same, kii def same. Ma toog ma xalaat, ma ne ñëpp su ñëwee together collectively, ñu combine seen farms yi, ñu dem ut mechanized farming ak yooyu noonu. Xam nga, all these projects yu la ñëw fii Gambia pour ñu ñëw ñu def fa, they will make millions.
Of course.
Waaye su benn nit ñëwee du bugg a farm sa gerte bu ndaw fii, sa lii bu ndaw fële, keneen the same thing. That's why for since 1965, independence, balaa independence ba léegi, they've been doing the same thing, ba pare nekkuñ ci am benn yokkute. The farmer will do the same thing. Man su ma xoolee suma boppa, 2007 bu ma door business ba léegi, improve naa a lot. But the reason is because of lu ma am, dama dee dem di reinvest, reinvest, reinvest. Moo tax ma àgga fu ma àgga. Waaye sooy jaay fu nga jaay o nga jaay dara and then you are not reinvested, nekkul def dara, you will be at that same level all the time. So I think it's about time ñu sensitize leen, government di dimbali sensitize ba pare tam woo leen options yu ngay am. Ba pare maybe sometimes amuñ that capacity pour mun a xalaatee noonu. I think it's also good maybe suñu dooree di am advocacy groups yoo xam ne chamber mun na leen a jàppale si loolu. Yaa ngi doon wax about the fees. Maybe chamber tam mun nañu ñëw ñu seet how they can also help in this. Ba pare, xam nga, dam day am tam a lot of ndimbal yu day ñëw si dëkk bi through these NGOs, through the, comme right now am na ndimbal boo xam ne mu ngi fi pour dimbale affaire yi migrants yi. Spanish government mu ngi jàpp si loolu, German government. So mun nañoo am tam yeneen avenues yoo xam ne government mun naa dem am ndimbal loolu pour mun a jàppale this, because of they are very, very important in the economy, because of soo xoolee ñu bari, soo dégloo seen story yi, da ngaa di ñu naa wax ne man fii laa di jëlalee uniform, fii laa di jëlalee fee school fees, fii laa di mun a sustain sama family. So I think dañ leen war a gëstu bu baax a baax. Wante nag, that doesn't mean tam ne government lu ñoo def nii, clearing roads, waruñ koo def. Because man, you know, time politique su amee nañ politique. Time dëgga su amee nañ am dëgga. I don't like the fact ne some of these politicians are using this di ko politicize, di jéem a lii is for the greater good of the country.
Of course.
If government toog nañ ñu realize ne lii suñ faute la, ñun ñoo waroon a gën a taxawal pour nit yi muñ nekk di create all these structures. Ñu gis ne lii mu ngi hinder development ak lifin, and ñu war see def dara léegi. I think they should be supported and gën a def lu successful, rather than nekk fii di wax ne duñ leen votalaat ak yooyu noonu. Man, I think loolu is very wrong. Man dama nekk ni koo xam ne nii, lu yóbbu dëkk kanam rek laa dee gis.
Of course.
Politics aside, whatever aside, man su ma gisee anything loo xam ne dafa yóbbu dëkk kanam, Dama war a fully support it.
Ok, Rafi. Ok, Rafi. Dudu, what is next? Mooy yan jéego la ñu war a jël next?
And firstly, problème mënta ñàkk. Ba àddina tukki will continue to have problems. Waaye dama dee wax always ne su problème amee, ok, dama think, dama gëm ne dañ soxla ñetti mbir. First mooy the thinking capacity. War nañoo toog xalaat problème bi lu ñëw nii lan la. Number two mooy the technical know-how.
Lan lañ war a def, nga amee plan of action li nga liggéey. Ok, number three mooy implementation. Nañ jóg ñu dem liggéey ko. And lii di first stage lim soxla mooy nañ génn ñuy wax ak nit ñi. You know, information dissemination sometimes solve problème bi, but it gives people hope. Yaakaar la. Ok, dafa mel ni light dem na off, lu xew ñu ne NAWEC ñoo fay. Léegi suñ génnee, ok, dañ am technical problem, waaye in one week nañ ko solve, light dafaa ñëw. Ok, nit ñi nañ xam ne for one week duñ am light, waaye after that light is going to come. But su NAWEC communicate tuñ, waxuñ dara, people are in darkness, da nga leen dee push to desperation. Moo dee tax wax bi bari, rumors bi fële, tuumalante bi, saaga bi, because people are not informed. It's high time ñu bàyyi politics. Local government dañ ne nguur bu ndaw la, nga am central government, ñëpp nañ génn wax nit ñi this issue, lan lañ foog ne o lu war a am ci lu ñoo def pour solve ko. You are giving people hope. Léegi lu ñoo xaar mooy pour ñu jóg ñu def action bi. Nañ tegee politique boor, ñu bañ a rëy. Génnal in the open space, nit ñi ñoo la def fi nga nekk, ñoo la saanil karta. So suñ amee jafe-jafe, da nga war a génn wax ak ñoom. You must communicate. It's part of leadership mooy nga am good communication skill, du binda kese. Ñëwal in the open, yow mi jiite ñu laa laaj ngay tontu, yow yaa nekk ci boppa bi, yaa war a wax lan nga am pour def. Auxiliary staff bi, they're there to support you pour sa liggéey yomba. Doo jël lu nekk rek rotal ko, bàyyi leen ko. Ñoom tam sometimes dañoo dem wax lu leen ne. Yow mi ndey mbila bi, come in the open space nga engage nit ñi. Ok, lii xew na, ñu ngi leen di masawu, waaye ñu ngi leen amal place sangam, may leen ñu time, nañ ko tabax, yéen ñëpp ñu yóbbu leen fa. You're giving people hope, and in the long run, it's part of development. Mooy li ma la rek, tas nga fii, tabax nga fële, dañoo mun a dem. Government equally, nañ génna ñu waxtaan ak nit ñi, because ñoom tam nit ñi ñoo sànnil président karta, mu am ñum taana jox leen place. Nañ ko jàppale si bunta yooyu, surtout Keba wax na ko fi, institution yu responsible. Bul xaar ku la call o note buñ binda, sa liggéey la, génnal def ko. Media bi fii, koo fi contact ne lii lañ am, dañ ko bëgg a discuss, they will welcome you. Waaye ñoom instead dañ ragal media. Koo ci call sa kaay ñu discuss, ku nekkaa ngee daw di laaxu. Where is the problem? Kañ la ñoo solve problème bi suñ génnul discuss ko? Nañ ko teg ci table bi, ñu am ideas, you know, ñu draw an action plan, ñu génn a def ko. Lii mooy tax development tam mu gaaw. Waaye yëpp suñ ko bàyyee government, soo farut ak moom, lu mu def defu fi dara, lu mu def lii baaxul, kañ la ñoo dem? Ñun every day dañ bëgg a dundee politics. Faruma yow rek, loo fi def rek du ma ci mun a ànd. Lii daf ñu nekk di affect. So collective responsibility la. Marché pour ñun, ñun ñëpp la. Amul kenn ku taxaw bunti marché nga ñëw mu ne la fan nga bokka, ban xeet nga wala ban parti bala ngaa dugga. Ñun ñëpp a fa am soxla. So pour ñu am marché bu ees, ñu am marché boo xam ne set na, baax na, and dafa benefit ñëpp, ñun ñëpp suñu responsibility la, and nañ focus si lii.
Ok, now, fu mu nekk nii, thank you very much. Dañoo close chapter of topic bii nii. But then now, comme ni ma ko waxee, every programme dinañ bugg a di indi, mooy lu ma wax mooy the papers. Of course, Yusef moo ko bugg a di host, mooy the end part of programme bi. Dañoo xool loo xam ne mooy trend within the week ci papers yi, then Yusef indi ko, then ñu faram-fàcceel ko, all of us ñu analyse. But then dañoo dem first, Mansour, nga indil ñu reaction yi jigéen yi, mooy ñoo xam ne they are not happy with the government, of course, regarding structures yu gaay dismantle. Then su ñëwee back ñu continue with Yusef. Yusef mu mun a start the papers.
Haale Tiba Garage jaŋ. Ntelu le problème o meŋ soto siyaa baake le. Kaatu ntelu de sanji joli m be Tiba Garage kono jaŋ. M maŋ ke a foloo ti de, bari n naa jaŋ meeta baake le. Nte niŋ n na dindiŋ moo luulu le be jaŋ. Taabulu kiliŋ wo le be m bulu kono. Moolu maŋ kuŋ kono. Mita musumaa wo le ka sii n na taabuloo to. Nte niŋ wo dindiŋ moo luuloo bee, m bee ka yaayi le. Place te m buloo kono. Anduŋ jikoo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ wo dindiŋ moo luuloo faa, niŋ i naata i ka a raba raba ɲe la, after i naata niŋ 10 siita doroŋ i taa karambuŋo to. Hakke koleyaa la keeɲaa kaŋ sooneeyaa maŋ tara keeriŋ, bankoo maŋ tara sooneeyaariŋ, feŋ maŋ sooneeyaa. Niŋ kanjoo niŋ kaanoo meŋ n ka a waafi, kanjoo n ka a bondi saayiŋ teŋ fo Bisawo. N ka a saŋ seefaa meŋ na, seefaa sele baa keta le. Seefaa la falindiroo tembe daameŋ to, kabiriŋ ŋa n faŋ loŋ Gambia kono jaŋ, n nene maŋ a je wo positionoo to. Kaanoo kiloo kiliŋ ntelu ka a saŋ saayiŋ seefaa dalasi 800 n ka a saŋ wo le la. Niŋ i ye wo kaanoo naati jaŋ saayiŋ, biriŋ i ye ɲiŋ wulindiroo ke, ntelu maŋ palaasoo soto, n niŋ n na wo dindiŋolu bee. Saayiŋ ŋa i bee bondi le ka taa somandaa la karambuŋo to, doolu ka taa daara. N be jaakaliriŋ n na bakaasoo kunna, kiliyaanoolu mennu ka a sika n buloo kono. Bii teŋ nte wolu te haɲi bakaasoo maa la kaatu i maŋ siidulaa soto. Ŋa koleyaa kuwo meŋ soto a siyaa baaketa, saayiŋ teŋ niŋ moo wo moo i la depensoo faŋ i ka i ɲaani wo le la i ye a soto. I buka i miira n na ndiŋolu la lonci de. Kaatu niŋ ite le, niŋ moo kuluulu be i bulu karambuŋo to, fo i ye a bee la lonci bondi. Saayiŋ niŋ i maŋ i la depensoo faŋ soto marsee kono, i te lonci bondi noo la.
Ntelu ye koleyaa meŋ soto, wo siyaa baaketa. Gambia musoolu, soko ntelu la ɲiŋ Tipa Garage jaŋ, ŋa koleyaa meŋ je jaŋ nene maŋ a je, sanji joli m be siiriŋ jaŋ nene maŋ a je, biriŋ ɲiŋ bayiroo kumaaseta. Ntelu maŋ kayiroo faŋ soto ɲiŋ marisee kono. Kaatu niŋ i loota moo wo moo la taabuloo ɲaato, a la taabuloo be faariŋ. Anduŋ moo feesi maŋ soto siloo la marisee faŋ kono. Puru i saŋ feŋo faŋ, i ye a je, i ye a suutee ko m be ɲiŋ ne saŋ na, a ka koleyaa le. N na marisee tiyolu de, ŋa Ala tentu wolu la. Kaatu ɲiŋ koleyaa la daamutoo niŋ saayiŋ, hani moo maŋ ɲaŋ na sii la daameŋ, i ye a bee dii moo la, maŋ kuŋ noo marisee kono. Wolu faŋ tenti, i jaakalita le faŋ, i be siidulaa meŋ dii la musoolu la. Wo ye i jaakali baake le. Ntelu keŋ be daameŋ to de, niikuyaa meŋ be naa, a semboo warata baake le. Anduŋ moo wo moo niŋ i be palaasoo to, i si ɲiŋ loŋ ko m baariŋ musoo be n fee le, n diŋolu be n fee le, anduŋ ŋa n na musoo fanaŋ tu suwo kono. Woto niŋ i be kuwo ke la, i si a hakkilimaayaa baake ko, m be ɲiŋ meŋ ke la ɲiŋ na de, a si ke noo.
Ansu. Ansu mu ma jox go ahead bi. So naa leen jox news round bi, boo xam ne dinañ ko starté ak GRA. Government wax na GRA ne next year, 2024, dinañ war a collect 19 billion dalasis, 19 billion dalasis. Standard newspaper ñu ngi ko report. Omar Bah, suma colleague bi, report na ko on the 7th of December, loolu just démba rek. Commissioner General bi mu ngi tudda Yankuba Dabo, moo nekk Commissioner General for GRA, wax na ne government bi jox na ko ne next year, 2024, war nañoo raise 19 billion dalasis. So mu ngi doon wax ak yenn senior officials, ñu ngi doon wax ak government bi. After loolu noonu, gars yi highlight ne 2023 seen target bi woon at bii nii, this year, 15.208 billion la woon. Balaa end of December la war a nekk. So ne war a gis ne Gambia government almost 9 billion leen war a yokka pour next year pour ñu mun a meet target bi. Gëm nañ ne loolu possible na because of government bi this year gis nañ ne den am lots of tax incentives yoo xam ne dem bugg a change naka la ñoo defee tax. Am na ñu bari ñoo xam ne next year di ngeen fay tax de. Waaw, so loolu moom bokk na si. Ñu move on to the next report boo xam ne just tey, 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 finance minister bi joxe na budget speech bi. Honorable Seedy S. Keita, moom moo nekk finance minister bi, dem na tey parliament ba read 2024 budget speech bi. Wax na ne tax increments dinañ am various tax increments, obviously loolu pour meet 19 billion GRA target bi. Ñu wax nañ ne obviously 2023 15.2 billion la gaay raise on. Gis ngeen ne that means ne this year, next year coming, dinañ war a make sure ne ñu buckle up pour ñu add up the 4 billion ñu mun a am reach target bi. Am na ñaari xibaar yoo xam ne tamit dinañ ko yokka. It's kind of different from yeneen yi. It's not finance, wante bi mu ngi wone parliament ñu ngi laajte questions ak ministers yi. Moo nekk Minister of Justice. Summon nañ ko woon on Wednesday bu romba bii nii, laajte nañ ko i questions yoo xam ne benn si questions yi laal na si AKI. Ñëpp remember nañ ne AKI outbreak bi i 73 xale ñoo fi dee woon. Ba pare government bi si boppam bindoon nañ benn investigation, parliament si boppam bindoon nañ benn investigation di laajte ne government bi dañ war a sue Maiden Pharmaceuticals, mu nekk Indian company bi. Waaye ministre bi bu mu ñëwoon parliament this week on Wednesday, ñu ngi ko doon laajte loolu fan la tollu si yëfi sue Indian companies yooyu noonu. Waaye ministre bi lu mu wax mooy ne fu mu nekk nii ñu ngi xool diplomatic channels, moo nekk seen foreign affairs ministry bi, ñu ngi waxtaan ak yeneen Indian side government bi, diplomatic channels pour ñu mun a xool naka la ñoo move loolu noonu, companies yi seen directors yi war a ñëw tontu. So fu mu nekk nii, gis nañ ne président AKI report bi sax moom itam waxoon na ne Ministry of Justice bi war naa also sue Maiden Pharmaceuticals. Waaye tontu bi this week so far lu mu nekk di feeñal mooy ne gars yi move loolu. Gis nañ ne am na beneen laajte buñ laajte Justice Minister bi, mbiri TRRC. Ñëpp xam nañ ne TRRC bi xewoon na fi te génnoon na i recommendations yoo xam ne government bi war naa xool naka la moo try pour implement recommendations yooyu noonu. So National Assembly members yi Door nañ di laajte ministre bi this Wednesday, summon nañ ko woon si parliament pour mu tontu. Lu mu tontu mooy ne ñoom daal def neen i loi yu bari, i jéego yu bari. In fact, pass neen i bills comme Victims Reparations Bill bi. Waaye gis nañ ne after loolu noonu, next stage bi mooy lan ne by first quarter of 2024, moo nekk fii ba 2024 January, February, March, Victims Commission bi war naa taxaw. Te su Victims Commission bi taxawee, dina door di joxe dàmpaañ reparations, because TRRC startoon na loolu, waaye Victims Commission bi dina continuer loolu. Ministre bi wax na ne tamit si side yi justice, because loolu tamit bokk na si ne Special Prosecutor's Office bi bugga naa gis ne loolu taxaw mid 2024. Loolu mooy lan, neen xool Special Prosecutors bi moom moo war a xool naka la moo push pour nit yoo xam ne war nañ leen a yóbbu fu mbaxana nekk benn, ñu teg leen yoon si human rights violations yu gaay wax ne la gaay defoon. Am nañ some few more, wante xaw ma ndax dinañ jël some rounds.
So I think you, Yusuf, mun ngaa go ahead now nga laajte say questions on the side of budget bi, you know, quickly, and then Rafi ak yooyu noonu, then ñu close. Ak Dudu, yeah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, on the side of the budget, balaa budget bi sax.
So, Yusuf, do you have question regarding that?
No, no.
Let's go. Okay, okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Okay, okay, okay.
Foog naa bokk na ci suma what first suñu starté with yëfi tax bu ñu wax. Xam nga boobu message bi ni ñu ko nekk di filter. Xam nga nit ki tamit communication dafa important. Loolu mooy one of the shortcomings of the government. Yeah. Nekkuñ di increase tax. Nekkuñ di increase tax rates. Waaw, but before that sax, bàyyi ma go through the overview. Mooy so si first point bu ñu wax about GRA. GRA this year, mooy 2023, seen target bi is like 15 point something. Ñu ngi war a next year ñu ngi ko bëgg a increase to 19 point something. Soo seetee history, GRA every year dañu leen dee yokkal 2 billion. Waaye this year lañ mooy foog naa for the first time ñu bëgg a stretch GRA pour ñu increase by 4 billion. Soo seetee loolu mooy, soo seetee West Africa wala Africa generally, Gambia revenue yu ñu dee receive from tax revenue dafa low trop soo ko compare with regional partners. In Africa, tax to GDP average is 16%. In the Gambia, it is between 10%, sometimes mu dem 9.5% to 11%. Yeah, dafa low trop. Yeah, so then nañ explain. Low bi one thing la. So GRA, because of that, dañ leen dee jox low, dañ believe na dañ dee jox gaay low targets, moo tax at the end of the day, lu gaay dee am, nit ki soo ko waxee ne balaa at bi di dee, raisal 10 dalasis. Balaa at bi su dee, su raisee 10 dalasi, nga tàccul ko. 10 dalasi boobu su nekkee low na wala low, mënoon naa jël more than 10 dalasi. Waaye yow, ndeg yow 10 dalasi nga ko sas rek, moom mu andi 10 dalasi rek, bés bu nekk nga koo tàccul. Léegi ñu ne léegi push ko tuuti tuuti. No, léegi fan lañ expect ne GRA mun nañoo move from 15 billion to 19 billion without increasing tax rate? Soo seetee tax rate yu ñu increase mooy sin tax la gaay increase. Mooy comme ni cigarette, drogue ak gambling. Yeah?
Ak alcohol.
Ak, waaw, ak alcohol yooyu noonu. Yooyu rek lañ increase. Yooyu rek lañ increase. Amul benn good boo xam ne dañ increase tax am. Yaa ngi gis. Apart from that, loolu, te loolu mënut laa fetch the 4 billion that you need, the extra 2 billion. Yeah.
Sorry, Keba, issue of drug, di nga ko mën a leeral?
Waaw.
Foog ne like people can sell drug openly.
Cocaine ak yooyu.
No, no, no. Waaw, waaw, waaw. No, no, no. So luñ mean sin tax bi mooy, maybe man maa communiqué du baax, ba ma rectify sama boobu. First one bi mooy soo seetee cigarette, soo starté cigarette, tobacco, yu cigarette yi façon yëpp dañ increase seen tax rates yi. Yaa, soo jógee cigarette nga am alcohol. Alcohol tamit dañoo increase tax rate bi. Soo jógee foofu nga am gambling. Yaa, xam nga soo winee gamble woon, dañu waxoon ne da nga war a fay 10%. Léegi dañ ko bëgg a increase to 30 to 35%, 30%, 30%. Soo winee gamble, because dañ gëm ne soo tax, soo seetee tax instrument la pour nga contrôle dëkka. Waaw, comme ni yaa ngi bëgg a wax lii moo, lii nga bëgg si dëkka, lii nga bëggul si dëkka. Su nekkee bëgguloo, for exemple, bëgguloo cigarette bi mu bëri, loolu loo ko war a def mooy taxal cigarette sector. Su nekkee bëgguloo naan sàngara bi bëri wala bëgguloo gambling bëri, mun nga koo tax. Yeah, loolu mooy the rationale seen tax, te loolu it is practiced all over the world. Yeah, so tax foofu boobu rek lañ increase tax rate. Yeah, te foofu noonu expect guñ ne foofu la extra 2 billion bi di jógee, ndig loo faa raise bëriwut. Waaye fuñ foog ne foofu la Foofu la extra 2 billion bi war a jógee, mooy ne compliance rate in the Gambia dafa low. Am na big contractors, bëgguma name names, am na ñoo xam ne ñu ngi am big contractors in the Gambia, billions, almost billions of dollars, nekkuñu fay tax because bu ñu doon sign contract bi, am na ku represent government bi mu exempt leen from paying tax. Yeah, te loolu noonu, kooku noonu sax ku ko sign amul doole bi su nekkee National Assembly approve ko. Yeah, so loolu lañ Ministry of Finance nekk di wax ne léegi kuy mun di sign contract, su nekkee daf la jox tax exemption, Ministry of Finance duñ respect that tax exemption su nekkee National Assembly approve ko.
But there's a peg, like there's an amount.
No, they not an about.
Okay.
Kenn amul war a kenn, because waaw, kenn, National Assembly rek ñoo am boobu doole.
Pour vet ko.
Waaw, because yow tey su nekkee da nga, for example, Dudu Jah mu nekk director, mu dem sign, Dudu Jah su génnee si job bi, still Gambia government dañoo fay boobu, dañoo commit. Yeah, su nekkee Gambia government dañ bugg a change contract bi, dafa expensive si ñoom. Su nekkee dañ bugg a back off, dafa expensive si ñoom. Léegi mun nañ naa sue ci court. Yeah, waaw, contract yooyu mu bëri na fi. Bëri na fi, waaw. Gis nga léegi foofu la nekk bi, fu mu nekk, lu ñu nekk di target mooy big contractors yi lañ nekk di target. Bu ñu xam ne so fu mu nekk nii nekkul ne comme ni su last year su nekkee ku nekk dafa war a fay tax to start with. Yeah, su nekkee yaa ngi liggéey, yaa ngi am xaalis to a certain point, da nga war a fay tax boobu. Waaye fu mu nekk nii nekkuñ di increase tax rates yi, te nit yaa ngi wane ñu ngi increase tax rate yi. Lu ñu nekk di try mooy increase tax base, increase compliance. Ñoo xam ne ñu ngi liggéey si dëkk bi, am xaalis, am dañ war a fay tax. Comme ni exemple, su nekkee December bi jot na, nga andi international artist. Artist bi su ñëwee fii, dafa war na fay tax.
Woykat yi from Sénégal.
Woykat, waxuma dëkk de, waaye international rek laa wax. Waaw, waaw, from any country.
To be actually, ñu ngi ko yokka pour ñu ne artistes yi, because man xool naa ko. International artists yi, 15% of your earnings. Après local artists yi, 10% of your earnings. So
total earning or profit?
Of the pay of the artist.
Okay, okay.
Yes. So artists, so loolu la gaay wax. So from next year, suñu artists yi pare leen de. Waaw.
So su nekkee da nga am income, because tey su nekkee yaa ngi liggéey with any institution, balaa ñu laa fay fekk génne nañ. Te am na yeneen institutions yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, dañ dee deduct, waaye duñ ko dee remit to GRA. Yaa ngi gis. Léegi loolu tamit leakage bu rëy la si dëkk bi. Yooyu itam dañ ko bëgg a fill.
Especially si VAT.
Yaa, si VAT bi. Waaw, waaw, nga am contract, nga am withholding tax, waaye ba pare duñ ko remit GRA, duñ ko remit GRA. Foofu la government bi nekk di lose. Yaa, ndig soo waxee cigarette ngay génnee 1 billion, loolu mënut laa fecc 1 billion. Gambling bi mënut laa wifin 1 billion. Waaye am na different areas yoo xam ne maa ngi, these are just examples. Waaw, foo xam ne foofu lañ war a push. Ba pare soo seetee sax dañ send circular to all international development partners ñoo xam ne ñu ngi si Gambia. Ñu ne la fii ku fi joxe contract, da nga war a withdraw withholding tax ba pare da nga ko war a lifin. Yes.
Jërëjëf. Dinaa laaj suma guys yi. Suma brother moom businessman la. So moom xam naa ne obviously lii mu ngi koo xool. Rafi, sa reaction?
No, man, I'm very happy ne dégg naa this news because man, this has always been my position ne government nii duñ pour yokk tax. Tax leakages yu nekk di am moom lañ war a fata. Because man bu ma door business in Gambia back in 2007, when I was a very small business, I can tell you dama naan gis companies yoo xam ne ak enterprise yoo xam ne they were 10 times bigger than me. Te man taxes yu ma daan fay moo ëppa, moo daan ëppa ñooñu lu ñu fay. Te I just couldn't get it. Man tey demal NRA, bu ñoo transfer NRA ownership of the billboards, man maa woon the first person ku dem foofu pour fay. Ba léegi gaa leen ko dee wax, because man dama believe in ne government dafa soxla xaalis pour mun a implement development. Te dama also believe tam ne soo fayee tax si nga dee gën a am right pour nga wax, nga criticize government bi, because sa xaalis bu fa dugga. So GRA si boppam needs serious reforms because it's evident it's there. Gis nañ seen most of their workers. Man sometimes dama dee toog ma ne dëgga dëgga, léegi-léegi sax am na yenn GRA officials, xaalis suñ dee receive moo dee ëppa every day lu ñu dee jox government. Because fii gis nañ fi da ngaa dem pour fay tax, ñu ne da nga war a fay 5 thou, wante ñoom soo la joxee 2,500, ñoom ñu ngi ko jël, ñu jël 500 jox ko government. So da ngaa gis ne that particular official in that particular day, moom lu moo make si xaalis sax moo ëppal lu moo jox government. Te bëri na.
Bari na fi. Léegi-léeg sax da ngaa dem fi pour fi te ñu ne la borol li dafa bari. Doo jox ñu lii, den soo ñu joxee lii, yow da ngaa fay lii, lii. Ñoom ba pare yow da nga dee calcul, da ngaa gis ne yow loo dee jox gars yi, lu gars yi dee demand ñoom pour ñoom on their personal side is moo dee ëpp ñoom lu ñu war a declare pour jox ko government. Loolu bari na fi. Te dañ ko war a wax, mu ngi fay happen every day.
Of course.
Understand nga? So imagine léegi loolu su dee GRA with all these things yu nekk di happen te still ñu ngi raise 15 billion. Kon imagine su war na fata loolu, kon ñaata xaalis la nga di make?
30 billion.
A lot. We will not even need pour toog fii di xaar tubaab yi.
Of course.
Ak Western donors yi ak whoever di ñu war a jox xaalis pour ñu def budget bi. Su ba pare tam fii dafa am na business yoo xam ne duñ fay tax properly. Ba pare Gambian dafa war a understand the concept ne once you earn a living, once you earn money, that money should be taxed. Fii am na ñu bari fii ñu nekk di rent seen apartments yi fii. Ñaata am apartments yu ees ngi fii ñu ngi ko rent, am na ñoo ne seen apartment ñu ngi ko rent $3,000 a month. Bari na fi léegi. Am na ñoo xam ne ñu ngi rent seen apartment two five a month. Am na ñu ngi rent seen apartment $200, $200 a day. Dañoo rent apartment fii right now, mu ngi fi happen. Demal nga dem check ñooñu ndax mos nañoo fay even a dime on tax. Te am na si ñoo xam ne ñooñu ñoo fi gën a mën a criticize government, ñoo fi gën a mën a toog, government nañ corrupt, government nañ lii, government nañ dara, te ñoom seen boppa nekkuñ di fay tax. Bari na fi. So gis nga this, I'm very happy ne government raise uñ rates yi. Luñ ko raise moom kontaan naa si, because alcohol ak i cigarette yooyu noonu, loolu man sax su ma amoon that power, I will ban it. Waaye like you said, that's the best way of discouraging people, because soo yokkee tax bi, cigarette bi ak alcohol bi that will go up, and that might discourage people pour ñu use ko. So I'm very happy with this move. Definitely. I have to commend the government for it.
Dudu Jah, naa la jox last one. Ba pare ñu bàyyi xel ne ñun tax self, yow yaa nekk di wax ne lii nga nekk di earn. Mun ngaa earn X, mun ngaa earn 1 or 10. Luy sa gis-gis si lii?
Loolu moom lu war a am la. Discuss nañ ko fi last week. Ñun tax based economy la ñu am, which means ne suñ tax suñ ko caaxaanee, suñ economy du dem. So we should not joke about it. Foog naa ne du em rek about the collection. Last week wax nañ ko fi ne nañ defar policy yoo xam ne people will face penalties suñ bañee pour ñu fay ko. 19 billion bu ñëw, pour man mun nañoo am lu ëpp loolu. Loolu foog naa is just an estimate or luñ project la ne, ok, at least nañ collect lii. So feel naa ne GRA should go above that. One government sax ne li ngeen ñu sant am nañ more than that. Because discuss nañ ko fi last week ne soo demee nga jël loan, nga dem nga sampa tali bi, tali bi you are not collecting anything from it. How are you going to pay that loan? Man dama feel ne it's high time pour tali yi li ko defar mu jógee ci ñun suñ poos. Loan yi ñoo jël ci biti nañ ko invest fii. Exemple, nga sampa factory, lu moo generate jaay yëpp daf laa isil xaalis, then you pay that debt. If not, da ngaa nekk di jël bor, amuloo loo ko fayee, muy yokku. In the long run di nga dem ba yooyu moo dee cause ngay privatize some of our national institutions ñu am yu mel ni NAWEC, Gamtel and the like, pour ñooñu ñu mun a recover seen xaalis, then ñoom yow after nga mun koo jël nga ron ko. So tax ñun mooy suñ nookeekaay. You know, oxygène boobu moo ñoo dundal, tax la. Suñ ko foyee rek dañoo nekk si problème. So dañ ci war a focus. Ñoo xam ne ñu ngi fi te duñ fay tax, business yi ñoo wax ni ak yi, man dama foog ne they should be named. Nañ leen tudda, nit ñi xam ko ne compagnie kaar yi la, diw la, ñoom ñoo nekkul di fay tax. Non, ñun ñëpp la nekk di affect. Tey li ñu war a jël pour develop suñ health sector bi, loo xam ne it is affecting all of us either directly or our family.
One short thing.
It is sitting in few people's pocket.
Bu ma la dox, sorry. Xam nga, tax evasion ak tax avoidance is different. Tax evasion is against the law. It's punishable by, you know, it's crime. But tax avoidance is unethical, but it's not different. Comme Keba lu mu wax, yaa ngi sign contract, government jox la discretion ne yow warloo tax exemption, for example. That's like tax avoidance. So ku mel noonu, you cannot name him or shame him because at the end of the day, he didn't break any law. Government moo ko jox that right. So this thing is also very important ne dañ war a toog ñu seet ko because of tax avoidance ak tax evasion is different.
Ok, Rafi.
Waaw.
Ok, Yusuf, ñu ngi laa jaajëfal. I mean, segment bi is very important. I was really surprised noo ko dawalee. Loolu mënuma ko, mënuma ko.
No, no, he was very good.
Tiimu caméra bi nii, for more than 10 minutes yaa ngi doxal affaire yi, sa olof bi nu mu baaxee. Yusuf, yow dañu war a gëstu sa affaire. But segment bi was really good, and then lii dina bëgg di ñëw every week. Nga gis ne loolu dina dimbale askan wi ñu xam loo xam ne moo nekk di Trend ci week bi. And then suñ guest bi Keba Jammeh la, ñu ngi ko jaajëfetal bu baax a baax a baax. I'm sure ne maa ngi ko doon tooñ di ko ne every month, hopefully su ñoo laal koom-koom bi rek nañ la indi. Moom, macha Allah, Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne, you know, always su ñëwee si show bi, waxtaan bi daf dee gën a jàlla. Ba next week, inshallah, dinañ la indil beneen gis-gis on Fatu Network 7:30 and then Paradise TV 10 PM. Thank you very much. Ñu ngi jaajëfetal suñ team bi, suñ technicien yi, Ibrahima ak tamit Matar, then Mansour, of course, ak tamit suma mbokki séeréer bi, Koroxe. Waaw, kon bi ba next week, inshallah. Jaajëf. Thank you.
Receive money in the Gambia from 37 countries worldwide with ease. Sign up effortlessly, transfer funds swiftly, enjoy the best exchange rates and zero fees. Doorstep cash pickup service is available in the Gambia to facilitate receivers. Save money to make it more home exclusively with Remit Choice.
Are you searching for a reliable and trustworthy real estate company in the Gambia? Well, Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is here for you. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials is your go-to real estate company, providing safe, reliable, and timely services. We have plots of land in various locations across the Gambia, including Abuko, Farato, Jalambang, Kasakunda, Kachime, and Jambanjelly. At Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, we also do construction, property rental, and borehole drilling services. We have high quality building materials for sale with a reasonable delivery fee. With our convenient and flexible payment plans, you can deposit today and own your land in no time. Contact Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials on 752 3293 or 582 7811, or visit our head office at Old Yundum opposite the Paradise Estate. Lee Properties Plus Real Estate and Building Materials, creating real value in property and places.